مكرم الضيف جارا كان أو سارا، يا ماحيا عن خديم قبل أو سارا. ناداك في البر بعد البحر خادمكم، واليوم خدت له بلا ما اختارا. أكرمته بخراء أمن وتكرمة، فاسان جملتي أسواي أستارا. خليته عن سوى رضوان قبل كما عليته بمنى دارين مبرارا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bu ngeen jàkkaarloog ñun ñi ak dinu déglu, ñu teewaat fii nga xam ne moo di kër Serigne Abdou Samad Mbacke moom Cheikh Souhaïbou, ngir waajal bis bi nga xam ne moo di daayira Xuratul Xayni bi nga xam ne ñooy taxawu lépp lu aju ci xam-xam te nu baaxoo koo def, di ko teeroo weer wu tedd wi nga xam ne Serigne Touba moo digle woon ñu santale ko ci Yàlla. Ñoom nag ñu jël seen itte ak seen xam-xam ak seen lépp di jàpp santale Serigne Touba ci xam-xam bi nga xam ne Serigne bi liggéey na ci loo xamante ni amu ci ndend. Loola nag ñu fas yéene koo teeroo gan ñi, terale ko ci bis bi mu doon seen wàll ci bisu Serigne Touba bi nga xam ne Serigne bee waxoon ne nan ko ci santale Yàlla. Ñu baaxoo première safar ba le 15 safar, ñu fas yéene di ko dundal ci xam-xam fii ci jàkkay Serigne Souhaïbou ji. Loolu yaakaar naa kenn du ko dégg te sa xel dalut ñu koy defee fii ci jàkkay Serigne Souhaïbou bi. Bis bi nag fas yéene koo tàmbali la première safar, fas yéene nag di ko baaxoo di ko jagleel ay mag yoo xamante ni wala seex yi àndoon ak Serigne Touba ak ñenn ci njabootam. Ren jii nag ñu fas yéene koo tàmbali incha allahu rabbi. Ñi ngi nii toog ak Serigne Abdou Samad mi nga xam ne mooy jëwriñi Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke, yore kàddoom, moom lañ fas yéene jox kàddu gi mu ubbil nu jataay bi ni mu ko baaxoo woon a def.
Ñu ngi nuyu bokk yi fi teew yëpp ak bokk yi ñuy déglu ak yi ñuy seetaan, di leen ndokkeel ci at mu bees mi, di ànd ak ñoom di seenu ak di teertu weer wu tedd wi ñuy bëgg a dugg, di seentu bis bu màgg bi ci ne, te nga xam ne mboolem li nu am lépp ci lañ ko amee, muy weeru safar, bis bi di 18 fan yi. Yàlla def nag njaboot gi baaxoo woon a def ci at yii nu weesu yëpp, li ko tàmbalee ci benn fanu safar ba ci 15 fan yi, ñuy def ay ndaje ngir waajale ko bis boobu ak dundale ko bis bi, ndax bañ dara rek neen ci ay waxtu ak saa, lépp delloo ko ci sëriñ bi, rawatina xam-xam ak dundal xam-xam ak waxtaane xam-xam. Ku ne xam ne ni mu ñore woon Sëriñ Touba, nga xam ne mësta jóg ci di jàngale, ba mu koy man mu daa ko defal boppam, bi mu ko mën a tut am gàllankoor mu wut ñu ko koy defal, boole di bind, te ku ne xam ne ni bind ci jàngale la bokk, te teewul lu waxtoom xat-xatit mu boole ci di toog ci ay jataay di def ay tomb di jàngale. Kon buñ doon xool ci àddina li Sëriñ Tuubaa gën a bëgg mooy xam-xam. Loolu moo tax ñu boole ko ci seen liggéey ñoom, di ko booleeg di bernde ak di jokkuk bokk, ndax loola mooy bis bu ci ne danañ seet ku ñu ko tudde ci ñi Sëriñ Tuubaa defar ak njaboot ko Sëriñ Tuubaa gi. Seenu njaboot ñëw ñu waxtaane jikkoy kooka ak meloom ak diggam ak Sëriñ Tuubaa, ñu am luñ ci jàngate, bu ëllëgee ñu def ko ci keneen, def ko ci keneen. Loola day dugg ci walladina yasiluuna ma amara allahu bihi an yusala wa yaxsawna rabbahum wa yaxaafuuna suu'al xisaab. Kon day mel ne waxtaane xam-xam ak jokkuk bokk ak santale Yàlla Sëriñ Tuubaa, loolu rek mooy jataay yooyu ñuy def. Gannaaw bi ñu ci amee ndigal nag, mu mel ne ndigal laa ngi tàmbali woon ci xilaaf ak Cheikh Mouhamadul Amin, ñu yeesalaat ko ci xilaaf ak Cheikh Mouhamadul Muxtaar Sidil Muxtaar. Lépp nag jaare ci ki nga xam ne fi ñu koy defee moo yilif barab boobu yi, yilif kër gi, mooy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Souhaïbou. Mu jubu ko neex ko lool, wax ne loolu luñ ci def rek moom lañ koy defal. Joxoon ma ndigal it ne nañ ci ànd ak yow.
Te it waxtu wu ne bu ko mënee da koy teewe, bu ko mënut it njëlbeen gi moom dana ko ubbi, tëjtali it daana ci ñëw di ko tëj. Liñ ci wax lépp it dara du ko ci ump, waxtu wu ne danañ ko ko tegal mu di ko siiwar ba ni 15 fan mate. Te mës sa jóg ci di rafetlu lépp, di santit sunu doom yi nga xam ne ci kër yu bokkewut lañu ne, te genn kër génnu ci kër Serigne Touba, ñu boole seen bopp ànd di liggéeyal Serigne Touba ci loolu yi, mu rafetlu ko lool. Te noonu yi la ko ay rakam rafetloo, noonu la ko ay magam rafetloo, ba tax na lii ngeen fiy def dafa tolloog fokk am barab buñ ko jaglee di ko fa defee, waaye du jëmmi kër Sëñ Souhaïbou bu moo ko moom, yoon wépp ko moom. Kon nag ñu ngi leen ciy sant, di leen ci encouragé, di ñaan Yàlla Serigne Touba mi tax ngeen di ko def mu gàttandu leen tañ taw tase ceeg taw fee xam ci barke Sëñ Touba. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di jégalu kàddu yi ñuy yëkkati ci sunu kanamu kilifa muy Sëriñ Abdou Samad. Bu waxee rek ñun amatuñ ci kàddu, ndax mooy suñu lépp te moo yore kàddu Serigne Cheikh di kilifa jotaay bii. Waaye nag ndigal bu jibee xamuñ ci lu dul jëfe ko rek, ndax ay taalibe rek lañu ci moom, duñu ay doom. Ndax Serigne Touba li mu yor mayewul, dafay jaay, te liggéey rek mooy li am njëriñ. Kon nag li ñu fi wax lépp dégg nañu ko. Xanaa damay jotli ay kàddu yu soññee yoo xam day jëm ci ñi nga xamante ni samay bokk lañu te ñu bokk ci njabootu Serigne Touba ak fu ñu fa mën a bokkee. Te xam leen ne kàddu yi ma yëkkati itam sama mag, sama kilifa Serigne Abo moo ko waroon a yëkkati, waaye Yàlla dafa dogal Serigne bi yónni ko ci beneen liggéey mu nekk ca loolee, waaye wuutu ko dana jafe lool ndax ku jafe wuutu la. Di gën a soññee ci lii sëriñ bi wax, ñëpp dégg nañ ko. Ndigal la loo xamante ni ndigal lu baax la, loo xam ne liggéeyal Serigne Touba la. Liggéeyal Serigne Touba nag bu ñu ko wootee, ñoom ñuy suñu kilifa jiituñu ca, man ñu ca, kon ñun xamuñu lu ñu war a def lu dul laxasaayu rek gën a góorgóorlu. Kon nag maa ngi ciy woo mboolem sëti Serigne Souhaïbou bu yëpp, di ci woo mboolem sëti Serigne Touba yi. Li tax ma ne sëti Serigne Souhaïbou bi ginnaaw fii la, fii ci pénc mi lay amee, ñun ñoo war a dalal gan ñi. Waaye nag ñu jàpp ne képp ku ñu bokkal Serigne Touba ñoo ngi la ciy woo ngir ànd ak yow liggéey boobu yi, ndax ni ko sëriñ bi waxee rek, ñun ay taalibe Serigne Touba lañu. Fépp sëti Serigne Touba nekk, jàpp nañ ne lépp looy def dañ ko war a ànd ak yow. Kon nag mboolem ko bokk ci Serigne Touba mbaa nga sëtoo ci Serigne Touba ak noo ci mën a sëtoo, mboolem kuy seexub Serigne Touba mbaa ngay seex sëtub seexub Serigne Touba, ñun waa kër Serigne Souhaïbou ñu ngi la ciy woo ngir nga ñëw ànd ak ñun liggéey bi nga xam suñu kilifa dañ ko teg ci suñu loxo. Ñun nag fas nañu yéene takk suñu laxasaay, góorgóorlu ci, te di ci soññ itam mboolem ku ñu bokkal Serigne Souhaïbou, di ci soññ itam mboolem taalibe yëpp. Ñu xam ne lépp luñ cay def ñun ñoo ci war a njëkk mujj ca, lépp luñ cay def te muy lu baax kenn waruñu caa jiitu. Bis bi benn farub safar ci lay commencé ba ni mu jeexee, nañu ko commencé, nañu ko àndandoog ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ca penc ma, te ñu gën caa ràññee Serigne Abo Mbacke mi nga xamante ni moo jiite daayira Xuratul Hayni bi ak Serigne Amsatou Jaxate. Bu ñu nee mbir mu ne nag dana am ñu cay taxaw, waaye nag nañu xam ne ñun ñëpp ña nga ca biir, kenn ëppale wuñu ci, te ñun ñoom la ñuy def ñun ñii lañ koy defal. Kon nag maa ngi woo ñëpp, di soññ ñëpp, di xam le ne kàddu yi lu ci dëng ci man la, waaye Serigne Abdou Samad ay kàddoom jot na. Ñuy xam le ne itam bu baax it ni ko sëriñ bi waxee, lépp ci ndigalul Serigne Cheikh la koy wootee. Bañ ko sasee ba léegi dara ump ko ci, lépp lu mu ciy def waxtaan na ci ak moom Serigne Abdou Samad. Bu loolu amutoon it, ndigal li ko sëriñ bi joxoon mu yor kàddu kër gi dara jugu ci, dara changé wu ci. Lii ñuy def it at mu ne Serigne Cheikh moo koy ubbi, moo koy tëj. Te it kon ñi ngi gën a xamalaat nit ñi ne foofee Serigne Cheikh nekkoon ci loolu ba léegi fa la nekk, jugu ca. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi nuyu ñëpp di leen siyaare bu baax, di leeral tuuti rek ni liggéey bi baaxoo doxe ci ni sëñ bi waxee, nga xam ne tënk na li ëpp solo ci liggéey bi. Xanaa dañuy leeral tuuti rek ci jataaya na mi baaxoo doxe. Mooy gannaaw ba ñu sosee daayira bi ci ndigalul sëriñ bi, muy sëriñ Cheikh Ahmadou moom sëriñ Souhaïbou, te mu boole wooñoog sëriñ Abdou Samad ci lépp luñ ciy def te mu mate ko sëkk. Kon nag bis bi njëkk ci weeru safar lañuy tàmbali liggéey bi, tàmbalee ko ci njàngum alquran. Bis bu set danañ wàcce ab lim ci ay kaamil, boole kook ay xasaayit. Waaye saa suñ sëlmalee tàkkusaan dana am jataay buñ fa amal boo xam ne ci xam-xam lay jëm, benn ci jaar-jaari sëriñ bi wala lu aju ci yoon wala lépp loo xam ne rek dana doon loo xam ne danañ ca mën a jàngate tolluwaayu jamono.
Kon nag noonu lañ ko baaxoo defee diiru 15 fan yi njëkk ci weeru safar wi. Xanaa lañ cay teg di soññi ñiñ baaxoo àndal liggéey bi ñëpp, gannaaw bañ ci soññee suñ bopp ba noppi, ci lépp lu ci waay daan def ak lu ci waay daan taxawee, mu gën koo yokk waaye bañ caa wàññi dara. Ñi ngi ñaanit Yàlla defal ñu ci tawféex ak ndimbal ba liñ yéene ci liggéeyal sëriñ bi, Yàlla defal ñu ci ndimbal te ñu tase cee ngërëmam. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, den ziare bu baax, di jéggulu baax sunu kàddu yi ñuy yëkkati ci kanam sunu wayjur, sunu sëriñ, sëriñ Abdou Samad. Ay wax ni murit moom fu mu toog ba kilifaam ne fa amu fa kàddu, waaye ginnaaw murit yi lépp ci ndigal la koy teg. Kon ñu xam ne kàddu yi ñuy yëkkati ci ndigalul sunuy kilifa lañ koy yëkkatee. Li ci ëppoon solo ci jataay bi ni muy tëdde ak lamu lalu, loolu sëñ Abdou ñëw na ci ak sëñ Souhaïbou. Kon ni nga xamee ne jataay ren bi noonu lay tëdde, moom lañ leen bëgg a jotli incha allahu taala. Sëñ Touba li mu indi day njariñu ñëpp, di indi ay saafara ci fànn yëpp. Loolu yi nag tax na kuy liggéey sëñ Touba, surtout ci màggal gi, da nga war a bàyyi xel yooyu yëpp. Ci loolu kon bokk yi nga xam ne ñooy saytu liggéey bi ci ndigalul kilifa yi, ñu gisoon ne lépp loo xam ne daa soxal jullit ñi, daa soxal taalibe yi ci seenug dund ci fànn yëpp, war nañ ci waxtaan ak ñoom, nafarante ko ak ñoom, indi ca la ca jullit war a taxawee, indi ca la ci ab taalibe war a taxawee. Moo tax kon ren tànn nañ ay tomb yu am solo yu bari yu wuute ci fànn yu bari, tànn ñoo xam ne nii ay taalibe Serigne Touba lañu ngir ñu waxtaane ko ak jullit ñi ak bokki taalibe yi. Bis mu njëkk ba incha allahu taala dinañu waxtaane sëriñ bi ci boppam, li nga xam ne archive tubaab yi mu nekkoon seeni loxo, liñ bind ci moom. Loolu lu bari la, waaye dañ cee tànn benn rapport boo xam ne kenn ci ñoom defoon na ko ngir mu ñu waxtaane ko. Ñu wax sëñ Fallou Bousso Tamba ak sëñ Abdul Quddus Mbàkke moom sëñ Bass Anta Niang, ñoom ñooy seq jataay boobu. Bisu ñaareel ba ñuy waxtaane sëriñ bi ci Jolof, ndax bu ngeen seetlu at yi weesu waxtaane woon nañ sëñ bi ci Gabon, waxtaane sëñ bi ci Mauritanie, ren ñu tànn sëñ bi ci Jolof. Kooku sëñ Mbaye Guèye Sylla moo koy def, ànd ceeg oustaz Assane Ñing. Bisu ñetteel ba ñuy waxtaanee Touba ci boppam ak dëkk bu mag li mu mën a am ci ay problème. Dëkk boo xasee màgg, jafe-jafe yu bari da cee daal dugg si ci wàllu yokkute ak ci wàllu aw nekkin. Touba nag àgg na foofu, kon yooyu yi gaar dëkk yëpp mën na koo gaar. Ñu bëgg a waxtaane loolu ak nu ci ab taalibe war a doxe. Di ci ànd ak ku ñuy wax sëñ Ahmadou Dieng, sëñ Amadou Guèye ak Muxtar Seck, ñoom ñooy def waxtaan woowu. Sëñ Amadou Dieng ñu fàttali ne moom xam-xam ci dafa màcc ci nu ñuy yore ab dëkk. Bisu ñeenteel ba ñu ngi waxtaane lislaam ci boppam ci biir histoire politique gu Sénégal. Kooku sëñ Mame Balla Mokhtar Mbacké moo koy def, ànd jeeg sëñ Oustaz Abdou Lahad Niang. Bisu juróomeel ba danañu waxtaane màggal ci boppam li mu làmboo ci ay jaamu Yàlla. Ñu ngi ciy ànd ak sëñ Bass Abdou Karim ak sëñ Alaaji Fàllu Njaay Kunta. Bisu juróom-benneel ba ñuy waxtaane li jëm ci wàllu fànn, ndax bu ngeen fàttalikoo ci ginnaaw am na ay film yu ñu defoon di ci ŋàññi yonent bi, te ku ne xam na sëriñ bi fi yonent bi tolloon ci moom. Kon jaadu na lu mel noonu bu amee ñu leeral jullit ñi, taalibe Sëriñ Tuubaa surtout taxawaay bi nga xam ne moom la sëñ bi amoon ci yonent bi, ak it kuy taalibe Sëriñ Tuubaa foo ci war a féete. Waaye xamit yooyu ñuy tudde fànn muy wàllu aar, nga xam ne day indi ay film ak ay cinéma ak théâtre ak lépp, ñu xam la ca baax ak la ca bon ak la ca ab taalibe bi mën a jariñoo ak lu mu ci mënta jariñoo. Loolu oustaz Yankuba Badiane moo koy def, ànd ci ak Ahmadou Jong ak Cheikh Abdou Lahad Ka, ñoom ñooy seq jataay boobu. Bisub juróom-ñaareel ba, bokki jullit yu bari daanañ am ak surtout bokki taalibe yi lu ñuy bëgg a leerlu ci seen diine wala ci seenu taalibe, te ci jataay yu mel noonu lañ koy taamu, te léeg-léeg du ñu am nuñ ko maanaam posé boo xam ne dinañ ko mën a def. Mbokk yi gis nag ni ñiy def waxtaan yi dañ leen a tànn rek ñu di ko def, waaye am na ci ñoo xam ne mën nañ ko niñ ko mënee, te am na ñoo xam ne bëgg nañuy leerlu, ñu di leen jox maanaam possibilité bu ñu ko defee. Moo waral ñu tànn ci bis boo xam ne dañuy woo leen ci borom xam-xam yi, ubbi micro bi, boole leen ak bokki jullit ak bokki taalibe, ku am lu muy laaj wala lu muy leerlu mu mën koo def. Moo tax ñu tudde ko diggante kiy laaj ak kiy tontu. Jataay boobu sëñ Oustaz sëñ Afe Ñang ak sëñ Maam Mor xam sa diine ak sëriñ Mbàkke Lo Muhammad ñoo koy def, ànd ci ak sëñ Cheikhouna Bousso Cumbuleen. Bisu juróom-ñetteel ba Waxoon naa sànq ni taalibe Sëñ Tuubaa dafa indi saafara ci mbir yëpp. Moo tax mbir mu am mu ne jafe-jafe wala xat-xat wala bànneex bu ne waras na cee leeral taalibe yi ni ci Sëñ Tuubaa jàngale ak nañ ci war a doxe ak saafara yam ci indi. Looloo waral gis ngeen ne ren ab nat dafa dal Sénégal ba sunu dëkk bii di Touba, muy mbënn mi fi amoon nga xam ne ñu bare bare dañ cee loru. Te gis ngeen bu baax sunu kilifa yi taxawaay yi ñu ci taxaw ci jàppale, waxuma la jullit ñi ak taalibe Sëñ Tuubaa yi ne ci dëkk bi, waaye jàppale sax nguur gi ci effort yi nga xam ne doon na ko def ngir saafara loolu. Kon nag jaadu na kuy liggéey Sëñ Tuubaa ci xam-xam surtout mu aju ci màggal gi nga leeral tamit loolu jullit ñi taxawaay yi ñu ci war am ak solidarité bi ñu war am seen biir. Waaye doo yem foofu sax, da nga indi saafara ci li mën a indi mbënn, nga xam ne da nga koy waxtaanee ñu mën a wut solution, nga xam ne du doonati looy saafara par at, waaye da nga koy saafara diir bu nekk. Loola waral ñu tànn waxtaan woowu tudde ko mbënn mi ak jàppalante gi ci am ak problème bi nga xam ne dëkkuwaay yi ni ñuy dëkkee moo waral mbënn mi, lu ko waral. Loolu lañ fa bëgg a waxtaanee. Ki koy def mooy sëñ Moustapha Mbacke moom sëñ Moussa ak sëñ Mourtala Kébé moom soxna wàllum sëñ Saliou. Ñu ci ànd ak sëñ journaliste bi ñuy wax Moustapha Mbaye nekkoon Touba Média. Juróom-ñeenteelu fan bi, xam ngeen ni réew mi bi fi nguur gu bees gi taxawee ba nëga ni ñi nga waxtaane yorin wu sell. Waaye yorin wu sell dañ cee mën a dégg lu bari, ndax am ñoom bu ñu ko waxee ñaari ci ni ko tubaab yi tëralee, règle yi ko tubaab yi tëralee ci lañ koy dégge. Te jullit talib Sëñ Tuubaa sëñut maanaam mbir mu ne mu doxe jënd ca tubaab yi doxe, waaye nit sëñ bi indee wala nit la lislaam indee, loolu la ci war a waxtaane. Moo waral boo koy jël xosnul idaara, muy bonne gouvernance, ak règle yi nga xam ne moom la ko lislaam tëralal, ñu fas yéene koo waxtaane ba nga xam ne luñ ci mën a dégg yi jullit bi moom talib Sëñ Tuubaa bi dana xam ne lii day lu fi gan gan la fi, waaye lii la ci sëñ bi jàngale, lii la ci diine jàngale. Ñu ci ànd ak sëñ Cheikhouna Mbacke moom Alaaji Baara ak sëñ Xaadim Mbacke moom sëñ Ibrahima sëñ Moustapha. Bisub fukkeel ba ñuy waxtaane tarbiya. Ku wax sëriñ bi, wax njàngaleem sëñ bi, faaw nga tudd tarbiya. Waaye tarbiya ci yoonu murit dafa am ñaari tolluwaay yoo xam ne néewaana nga fekk ko feneen, ndax tolluwaay bi nga xam ne yoonu murit daf koo bokk ak école de pensée yëpp, muy yar ci wàllu jàngale, moo xam jàngale ci daara yi wala jàngale ci maanaam mu ne daara yi mooy daara alquran yi ak jàng majalis yi ak ci école tubaab yi. Waaye mu amaat beneen tolluwaay boo xam ne yoonu murit moom moo ko jagoo te muy bu mënta ñàkk ci defar doomu aadama, muy yaruk tarbiya bi ñu xam, muy daara tarbiya yi nga xam ne da ngay yóbbu ci nit ki ci àll ba, tarbiya ko, defar ruuxam, defar ay jikkoom. Ñaari dimension yooyu yëpp dañ ko bëgg a waxtaane, ndax mooy tax ñu indi maanaam tarbiya dëgg-dëgg ci yoonu murit. Muy kon tarbiya ci tolluwaayu ruux ak ci tolluwaayu yarum jàngale. Si ki koy def mooy Seex sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Muntaqa, ànd ci ak Basiiru Jatara. Bisu fukkeel ba ak benn, réew mi bari na fi ay xalaat yu fi dugg yoo xam ne yii ca sowu ba la jóge ca tubaab yi, yi jóge ca naar ya, te sëriñ bi moom indi loo xam ne génnul lislaam te mën naa wecc xandiku yooyu. Ñu ne nag ñu jëggaani ay pexe yu ñuy saafara suñuy mbir mën naa ñàkk. Moo tax nag yooyu day aajo waxtaanee, xam ko bu baax ba taalib Sëñ Tuubaa bi moom xam pexe yi ñu jëggaani ca tubaab ya la ca mat a jël ak la ca mat a jël, ak pexe yi ñu jëggaani ca naar ya la ca mat a jël ak la ca mat a jël. Loolu day aajo xam. Moo tax ñu ne kon nañ waxtaane loolu. Ki koy def mooy sëñ Moustapha Diop Kokki ak sëñ Mokhtar Faye, ànd ceeg sëñ Mourtala Mbacke moom sëñ Jogo. Bisu fukkeel ba ak ñaar ñu ngi waxtaane xam-xam ak wàllu bind ci lislaam di ci yoonu murid andi, ndax bari na téere yu ñuy jàng fii yoo xam ne ñeneen a ko bind yeneen i réew, te sëriñ bi ak ñi mu àndaloon mag ñi ak doomi boppam yi defar ay.